Xam naa loola mooy indi ngeen tànn seen imam, suñu imam Oustaz Samba Gueye tànn nee nañu waxtaan ci at-tarbiya al islamiya, muy éducation islamique. Loolu buñ ko waxee day tekki ne éducation muy yar am na ay xeet yu bari, mu ne waaye bu lislaam bi ñoom lañu tànn. Baatab tarbiya nag muy yar, baat la bu mu ngi bàyyee ko ci làkku arab, moom tarbiya. Xam naa bu nekkee masdarit ña ngi ko xaree ci fi'l juñ naan rabba yurabbi ida qawwamahu wa aslax aw arshadahu wa thaqafa. Baat la boo xam ne boo ko conjugué delloo ko ci cosaan la, ñu ngi ko xaree ci yar na ko, mooy jubbanti na ko wala defar na ko, orienté na ko. Ñu ngi ciy faral di jublu nag ci li gën a bari mooy defar ku ndaw ki, jubale ko ci jubluwaay yi nga xam ne ka koy defar di ko yar loolu la bëgg. Loolu moo tax ñuy wax naan waa ji day yarkati ganaar la, kee nag ay nag lay yar, kële ay gàtt, kii nag ay nit lay yar. Kooku nga xam ne mooy yar nit nag nar ka defar, mooy ki nga xam ne Yàlla def na ka gaaj mu gàddu ay responsabilité, muy ay yen yu diis ci société bile, ndax moo war a sonne defar nit, yéwénal ko, jubbanti ay dëng-dëngam. Murabbi boobu nga xam ne mooy aji yare je wala yaratekat ba, jëfam du nekk jëf ju rafet lu mooy ba ta ko tàmbalee ca ku ndaw ko ca waxtu muy nekk ndaw, wala mu teelee ko daal. Loolu moo tax ñuy wax naan aji yare wala yaratekat war na jéem a yittewoo gune gi ci gaaw balaa waxtu wañ koy defere wii. Am na ci boroom xam-xam yi ñuy wax naan ku bëgg a defar nit daal war nga yittewoo nañ koy yaree balaa muy juddu, balaa muy gane àddina. Benn waaye ñëwoon na ci benn yaraatekat ne ko: man dey sama doom ji am 5 at laa bëggoon mu dugg ci sa daara pour nga yaral ma ko. Sëriñ bi ne ko: ah, da nga xaw a yéex nag, yéex nga ko indi de. Mu ne kawteef kii ci mën a wax la tollu rek, xelam sax ñëwandooragul. Mu ne waaw, waaye waroon nga ma xamal ne danga bëgg ñu yar sa doom. Boo ma ko xamaloon balaa ngay wuti soxna, booba laa lay wax fi ngay jaar ndax ñu mën ko yar. Ñu kon ñooñu dañu bàyyi xel ne defar nit daal wala nar ko yar war na tàmbali ci tànnal ko ki koy jur. Mu nekk ci famille boo xam ne ci xeet woo xam ne daal wu yiw lañu, wante wu am diine lañu, ñu ragal Yàlla, am jikko yoo xam ne yu gën lañ. Am na ci ulama yi ñuy yaakaar ne gone gu góor gi wala gu jigéen gi moom lañ war a jéem a yar gaaw, ndax mu ngi mel ni benn bànqaasu garab bu tooy, waxtu muy tooy mën nañ ca liggéey bee bu amee dëng-dëng ñu mën ko jubbanti. Mbokk yi nu bokk Yàlla mile, nañu xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy yaraatekat bu mag bi, ba ku bëgg a yare ci lislaam yépp ci moom ngay tibbee. Daana wax ne: kullu mawludin yuladu ala alfitra, fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Daana wax ne amul kenn ku ñeme wax ne doom ji ba muy jógee ci Yàlla di juddu yi ñëw dafa yàqu door a ñëw. Kenn sañu ko wax. Gune gi kay ba muy ñëw dafa mel ni kayit gu weex, bindi si ci woon dara. Xanaa kay ña ko jur ak ña ko wër ak ña dend ak moom, lu nekk ca moom ñoo ko cay def. Bu ñooñu nekkee ay yahud, ñu dugal ko ca. Bu ñuy nekkee nasaraan, ñu def ko ko. Bu ñuy nekkee ay majjuus, muy ñu amul diine it, ñu dugal ko ca lool. Kon nag fitra ci la Yàlla bind nit, moo di njub. Ku jógee ci Yàlla ku nekk rek, njuba nekkoon ci yow, amoon nga qaabiliya ci jub. Loolu murabbuuna yi, muy sociologue yëpp xam nañu loolu. Kon mu ngi mel ni gune, environnement ba ko la ko wër daal. Nit buy door a ñëw ci àddina, la ko wër day jeexital ci moom. Nay baay ja, nay yaay ja, nay nijaay ja, nay mag ja, nay mbedd ma, nay jàngukaay ba, nay sëriñ ba, yooyu yëpp dañuy jeexital ci nit ki. Kon nag war nañu jéem a defar nit ba bàyyi ko ci fitra bi ko Yàlla bindee woon, te moo di njub, al istiqaamatu wa salaax. Loolu moo taxoon ñu ne gune daal banqaas bu tooy la, gaawal nga def ci moom loo ci nar a def balaa moo wow, te su wowee rek dafay dal di jafe defaraat. Boo demee Jolof, ñoom dañuy wax naan: wëlli eejaan ca ba muy tooy, mbaa bu wowee kadadan. Loolu Jolof-Jolof yi ñoo ko xam. Eejaan nag bu yàggoon xeet la woon ci takkun wala ci xànc. Ndal jël deru nag, tooyal ko, seel ko ba mel ni xànc, ñu ràbbee ko ngatan wala lal. Looloo doon eejaan. Mu ne kon nag soo koy wëlli, gaawal ba muy tooy nga seel ko, wala su woowee dootoo ca mën dara. Loolu woowu lépp dafay tekki ne ku bëgg a defar nit, gaawal ba muy ndaw, balaa moo romb étape bi nga xam ne ci lañ ko war a defar di ko jubbanti. Sénégalais yi sax, wolof yi dañuy léeb naan: jéemantu bañ na ba jaaw, jéemantu bañ na ba jaaw, wala jëmmentu bañ na ba jaaw. Ñu doon jàngal daana ñuy wax naan soo amee darsu bu jafe, mu ne gaaw leen ci darsu yi balaa jubba yee dugg ci seen nopp yi. Wax ju gàtt la ju am njëriñ. Boo toogee ba am soxna muy lettu ami jubb, jubb yi léeg-léeg mu jege la, chargé yi mu teg la ko, xam da lay jafe. Kon nag gaaw leen jàng balaa jubba yee dugg ci nopp yi. Loolu mooy tekki ne nit ki da ngay njëkkanteeg moom defar ko balaa ko seytaane fëf ak soxlay àddina yi. Mbokk yi nu bokk Yàlla, jàngukaay yeeg école yi bari na, institut yi ak béréb yi ñuy sàkkoo xam-xam ak université yi bari na lool, waaye diplôme yi ña fay jàngee ak ña fay génnee bari na te yu xeetu lañu. Waaye terewul ba léegi nit baaxagut, Wala bu léegi ba léegi ñu bari baaxaguñu, yiwaguñu. Nit ku yiw daal lu néew la ca nit ña, mais loolu lu ko indi? Li ko indi, yaakaar naa lu simple la, lu yomb dégg la, moo di ne méthode bi ñuy jaar pour yaree ko nit, méthode boobu moo baaxul. Maanaam lef wala ngéer ma ñuy jaar pour yaree ko nit, ay jaarukaay la yu bari, waaye ñoom ñëpp dañoo sori nag ci yarinu diine en général, waaye ci yarinu lislaam itam en particulier. Ci yarinu diine yépp, wante ci yarinu lislaam laa ko gën a jagleel. Yarinu lislaam fokk muy dox di ànd ak jàng wala jàngale, te loolu mooy indi rafet jikko, te loolu mooy jëfandikoo li ci téere beeg ci sunna si. Moo xam tawxiid la, fexe ba Yàlla rekk nekk Yàlla, wala jikko ju tedd la. Looloo tax ñu gis ne lislaam dafa jël xam-xam mu nekk ca kanam yépp nag. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dund na ba am 40 at, te 40 at ku ko dund, boo fi naree yàgg dañ naan xaaj na, boo fi narul yàgg daanaka jeex na. Waaye 40 at yooyu yépp, communication bi njëkk jógee ci malawu laala, gannaaw bu communication bi daggee lu mat juróomi xarnu, wax yonent Yàlla Isa ba mu demee lu ëpp 500 at nekk na fii, Jibril wàccatul, wax yu ñëwatul, Alquran waxatul, jokkoo malawu laala ñi ca kaw ak ñi ci suuf amatul. Bi mu soobee Yàlla mu bëgg a dindi loolu, communication bi njëkk a wàcc jóge ci Yàlla jëm ci ab yonentam mu yónni ko, daf ne ko jàngal. Waaye dugul jàngal lu nekk nag, jàngal waaye sa borom ngay njëkk jàng. Bu ne sa borom mooy turu sa borom, ndax jàngal sa borom dafay compliqué. Jàng koo xam ne doo ko mokkal, wër koo xam ne doo ko daj, xool koo xam ne doo ko gis. Waaye waxoon naa gaa yi ne ku gis ku duhut Yàlla sax yaa gën a xereñ, ndax ku gis li amut moo gën a xereñ ki gis li nga xam ne moom rekk moo am, kooku xereñut. Waaye ki fexe ba mën a gis leneen lu dul Yàlla, xam naa ne ku xarala la. Moo tax muy wax naan jàngal mais sa turu borom, waxut sa borom de, mais sa turu borom, ndax bu ne woon jàngal sa borom dafay compliqué. Jàng koo xam ne doo ko mokkal, làmb ko du daj te mënoo daj ku mooy moom it dafa jafe. Moo tax mu delloo si leneen, damay wax ne turu ki nga xam ne moo bind laa wax. Loola dafay tekki ne borom yi bari nañ. Am na ñu am ay borom yu baree baree bari. Gis nga biñ koy yónni, fekk na Makka ngi am lu mel ni 360 yàlla. Mu ne man nag waxuma yooye, dama ne sa borom bi nga xam ne moo bind laa wax. Xam nga benn borom rekk bind. Borom yeeg yàlla yi lu ñuy bari bari, benn rekk ci bind. Gis nga nit ni mu xaralaa, ni mu baree man-man. Nit lu mu bind, signature am nekk ca, ñu ne diwa ko defar. Ingénieur bi njëkk a defar oto bu ñu naan Peugeot, loolu aw turam la, moo tudd Peugeot. Nit lu mu def rek nga fekk ci signature nit diwa ko def. Wala ñu tudd réew ma, ñu ne mat bi Amérique la jógee, ñu ne Inde la jógee, ñu ne Chine, ñu ne Japon, ñu ne nangam.
Bi France la jógee, Italie, nit lu mu def signature am nekk ci. Waaye mësuñu gis nag, mësuñu dégg ak li ñuy kàccoor yépp, ku teg sa signature ne yaa bind asamaan wala yaa bind suuf wala yaa bind nit, moom kenn mësu ko woote. Kon nag kooku laa wax ne na ngeen jàng, waaye na ngeen jàng ki nga xam ne moo bind nit, te mu ngi ko bindee ci loo xam ne nekkul lu mooy aw suux wala aw lumb. Kon loolu mooy première communication, mooy jàngal iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insan min alaq. Ki ñu doon jàngal ma son nañoo wax ne mbir daal dañ ko war a delloo ca tàmbali fa mu tàmbalee woon rek, ndax ji diine moom diine jàng rek la. Diine jile yar ci nit, defar ci nit, foog nga jàngal ko. Diine jàng rek la moom. Moom du diine làmbatu, du diine ji ñuy donnante, du ji ñuy jëlee fen. Yàlla gannaaw yonent bi wax yootul kenn, ku xam rek nga jàng, solatul kenn leen, moom kay jàng rek wala doo xam. Kon diine jàng la, te loolu bokk na ca lay yar nit ak di ko defar mooy jàng. Fokk daara yi bari ñu defar nit yar ko. Waaye yàgg naa wax ne daara yi am daa laa wax, daara yi amul daa moom ku ko kii it danga ko kii, waaye kiiwul. Am na ci ay borom xam-xam yi wax naan ak ay yaraatekat dafay wax, dañuy wax ne al ilmu huwa al imam, ilimaani mbir yi, ilimaani defar nit yar ko mooy xam-xam rek. Al ilmu huwa al imam. Kenn ci yaraatekat yi waxoon na sax ne al ilmu amri huwa imaamul amali. Mbokk yi nu bokk Yàlla, ànd ak loolu yépp nag yaraatekat yeeg bindkat yi yitte woon nañu yar nit. Taalif nañ ci ay téere, rëdd nañ ci ay darsu, nañ ko waxe woon sànq. Waaye li wóor te da ngeen wax ne wax naa dëgg, su ma nee am nañ échec mooy yonjox nañ échec boo xam ne bu jéggi dayo la. Lu waral loolu? Diplôme yi di gën a bari, université yi di gën a bari, jàngkat yi di gën a tasaaroo, yaraatekat yi di bind, ba léegi ñu ne dañoo yonjox, am nañ échec. Li ko waral leen rek la moo di ne yarinu lislaam moo ca bokkul, moo tax xeex yaa ngi di gën a bari, yongaan nit nganda yaaru ko ngi gën a bari, ñoll wi di tasaaroo, sàcckat yi di gën a bari, wor di gën a ñëw, poosi jàmbur yi di gën a bari, ay pexe yi bees di ci ñëw, gone yi di gën a bari di tasaaroo, jikko di gën a ñaaw rek, jigéen ñi def yaramu neen, dootuñ nangu ku leen denc, ndax looy denc te foo dem dajeeg moom. Dootuñ nangoo des ci njàngalem lislaam, bu ñuy génne dañuy def yaramu neen. Sama benn bàyyu jaam, Alaaji Ousseynou Seck, daana wax ne, sama jaam la, daana wax ne taatu neen ci naari góor rek la rafet. Te loolu yëpp dañ koy def ci turu liberté. Sañ naa ko maamam sama bopp. Benn bindkati arab ne na woon xurriya moom, mu ne liberté, mu ne mbaam rek ko am, ndax moom fu mu taxaw rek ya muy def fa la koy def, moom rek moo am liberté, waaye ku dul mbaam waroo am liberté. Kon kii yaakaar ne am na liberté, sharia ngi bàyyi xel, lislaam ngi bàyyi xel ne wàcc na ba tolloog borom nopp yu gudd yooyu la. Te moom ma ngi koy def ci turu dama avancé ak damaa jëm ca kenn kanam. Soo koy waar nopp, ay noppam da koy yàbbi, soo koy jubbanti du la déglu.
Mu mel ni matériel ak alal dafa dem ba mëdd li nga xam ne moo di ay valeur, valeur yi nga xam ne moo nekkoon ci muy valeur spirituelle, muy alqiyamu ruhiya. Mu mel ni itam lu ñuy tuddee liberté dem na ba mëbb na lu ñuy tuddee insaniya, mu di humanité. Mu ngi mel ni nit day dem ba ñàkk am yarul islam tax dee mu ko jege mii di ñëw mu fàtte ko, bàmmeel mu lëndëm mu wéet mii bay wa bayeetu ko xel. Mu mel ni bés penc du ñëw, wala boog dee bu ñëwee dafay jeexal nit ki rek te kenn du ko dekkalati ba di ko xisaab wala di ko fay. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, mbokk yi góor yi, mbokk yi jigéen yi, ñu xam ne dee jublu si na, jege na. Bés penc aji dikk la mu, sikk nekku ci. Dajeek Yàlla itam sikk nekkut ci loolu. Wante àllaxira ak xisaab ak màndaxeek peese jëf yi, jéggi siraat, loolu yépp dëgg la te luy ñëw la. Te loolu Alquran wax nañu ko. Gis nga jéggi siraat, bu kenn yaakaar ne mën na am noo mel bee, mën na am foo jaar ak noo mel ak koo àndal ak foo làqu ba yowmal qiyaamati doo jaar ci siraat. Pom bu sew bu tàng bu ñëw boobu ñu gàll ci kaw jahannama te ku ne war a jaar ci kawam, bul yaakaar ne mën na am fenn foo làqu ba doo fa jaar. Loolu Yàlla rek ko wax: In minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiyan. Amul kenn ci yéen lu mooy da nga jaar ci kaw safara, ci kaw jahannam. Yàlla ne loolu moom jël naa samay matukaay, dara du ci deñati. Boo demee ci aaye 71 suratu Maryam, loolu nga fay fekk. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, fokk nu jéem a yaru yaru lislaam balaa ëllëg. Alaxira gële nu jëm wala gile nu jëm, maa ngi lay waatal ne amu fa kenn wala lenn lu mën a musal nit ki lu may gëm Yàlla, def yi ñu digle te bàyyi yi ñu tere rek. Kon xam naa yaa ngi naan ma lan mooy solution yu fasu yi nga wax, lu koy fecci, wala lan mooy pexe ak fu nu jëm. Su ma jéemee tontu loolu, day fekk ne kon thème bi wax naa ko. Li fecc li fasu wala solution bi daal benn rek la, mooy dellu ci Yàlla, dellu ci tarbiyal islamiya, te mooy jàpp ci téere bi ak sunna, jéem a roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ña royoon yonent bi rek, topp am njàngaleem nga xam ne buñ ci jaaree dana dox suñ digganteeg jikko ju wàcc ak jikko ju suufe ak xalaat bu des gannaaw ak ñaaw nooy jëfandikoo ci jëf wala ci wax. Mbokk yi nu bokk Yàlla, loolu ñuy tuddee ak nité, muy humanité, du mën a mat lu mooy mu ànd ak diine nag. Waaye diine itam nag du mën a mat lu mooy fekk ragal Yàlla moo ko jiitu. Ragal Yàlla itam du mën a ñëw lu mooy ñu topp ndigali Yàlla yi, bàyyi yi muy tere. Yar nag mënul nekk nag lu ñu mën a teqalee ak jàng. Jàng rek moo tax mooy mën a tax ab yar dëgër, mooy tax itam ñu mën a garder li nga xam ne ñu ngi ko tuddee ay valeur, mu di ay xiyam, xeeti jaamu Yàlla yeeg ñun ñëpp ñu jéem a nekk benn, wattu suñu cër yi feeñ ak yi nëbbu. Lii boo ko boolee mën nga wax ne dara la ci éducation islamique, te mooy xeetu yar bi nga xam ne l'islam day woote jëme ca te di ca xiir ay nitam.
Jëpp diine ju fi ñëwoon jiitu lislaam it, loolu nga daan woote. Képp ku jàpp ci benn diine ci diine yi ñu tuddoon, muy diine yahut ak diine nasaraan, balaa lislaam a ñëw, ku ca jàpp daal te jàpp ci ca dëgg-dëgg, say jikko du mën a ñaaw, say jëfandiku itam du nekk lu bon. Boo jàppee ci jenn diine te muy dëgg, te say jëfandiku ak say melokaan ak say tasarufaat nekk lu ñaaw rek, kon diine ji jàppuloo ci. Mbokk yi góor yi, mbokk yi jigéen yi, kon ngeen baal ma su fekkee ne ci samay propos wala samay waxin bu ma ci juumee ba du ñàkk am ñu jort ne ñoom lay wax, wala damay sànni ay fett ci ñoom, su boobaa it mu baal ma, fekk duur loolu laa jublu woon. Li ma jublu woon daal mooy tomb yi ma teg ko ci rëdd wi rek. Li yitteel moo di ne méthode muy jaarukaay yi ñuy jaar pour defar nit ci jamono ji nga xam ne ñu ngi koy tuddee jamono ju moderne ju bees, wala boog nañu daan yaree ci jamono ji naan ju yàgg la. Xeeti yarin yooyu yépp nag yaakaar naa baax nañu, wante booyee boo nga dëggal ma su ma waxee ne méthode bii lislaam wax ne nañ ko yaree wala mu di ko yaree moo gën bu baax nag yépp méthode yi ñuy yare. Ndax lislaam li mu rëdd ak ne nañ ko yaree nit dafa jógewul ci xelum doomu aadama, mu ngi jógee ci waxyu, muy ci Yàlla mi bind mbindeef, mu ngi jógee ci njàngaleem borom bi. Yaakaar naa kenn du sikk ne kenn du am sikki sàkk ci li ma fas ne Yàlla moom moo bind mbindeef. Moom moomu bind mbindeef nag, sikk nekkut ci ne moo xam seeni jikko, moo xam itam seeni melokaan. Kon moo gën a yelloo xam kooku mu bind nan lañ koy deferee, ndax ki bind dëgg-dëgg xam na lim bind. Alaa yaalamu man xalaq. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, nañu bokk ju diine ju def te zammut way rek toog ci benn béréb du mën a ànd ak jamono, wala muy diine joo xam ne dafay contrante ak xam-xam yu bees yi, wala muy weddi wante ak jëf ju baax ji ak pàggu teef mi. Wante kay lislaam diine la joo xam ne dafay mën a ànd ak jamono ju nekk te du tax mu yàq ci jikko dara nag. Moo tax ñu gis alquranul karim, ñu gis ci ay ndigal yu bari yoo xam ne day tegtale war a jàng xam-xam bu nekk nag. Boo seetoon baatab xam leen wala jàng leen muy i'lamu, da nga gis ne rot na ci alquran 27 yoon. Baamtu gi ko yàllay baamtu, waxul rek i'lam, ndax i'lam ñeenti yoon la, bariwut, waaye i'lamu su ko baamtoo ba mat 27 yoon, la muy tekki moo di ne ñun ñépp, mbooloo mi yépp, ñun ñépp la war ñu jéem a xam ndax nu yaru, ndax nu deferu. Dafay tekki ne kon jàng mënu la ñàkk balaa noo jëf dara wala ñuy fàggu ci ay yoon yoo xam ne nanu sonn, nanu fàggu, waaye it na nekk ci aw yoon woo xam ne wu sharia nangu la. Te loolu bu xam amut ak defaru ci jikko duñ ko man. Xam-xam yi nga xam ne ñooy jëriñ ci diine ak àddina yépp nag warees na ko mën a jàng, ndax dafay wattu nit Wattul ko ay maslaam, wattul ko ay njabootam, wattul société bi yépp nag. Mbokk yi nu bokk Yàlla, yarinul islaam, bu ma ci doon tibb di ci indi benn benn, dama naan dana ca bokk kat ñu yar jullit ñi ci nooy, bu nu nekk nit ñu jàgg ñu jafe, wante nooy goo xam ne du ànd ak doyadi. Suñu benn bàyyi daara nee na baax lool te ñàkkuloo fayda, waaye am fayda lool, am bopp lool te bonuloo, mu ne yombut. Waaye du tere dañuy jéem nag, jéem a nekk ci digg bi rek. Loolu mooy tax ñu yar ñu bee dañuy bëggal jàmm ñépp nag. Xamoo ne kenn ku ñàkk jàmm rek yu amatoo ko. Lenn lu yëngu ca Moyen-Orient, lenn lu yëngu ca sowu jant, doomu aadama yépp day mujj jeexital ci ñoom. Man de xam naa ci dara. Daaw balaa maa ñibbi yàgg naa fi lool, te awaaye fi xewoon rek ma yàgg fi lool, mënumaa dem. Kon lépp lu yëngu rek di niru aw ay, Islaam day wax ne yow nit ki bàyyil xel ne bokk nga ci. Kon nag da ngay bëggal jàmm ñépp rek nag. Loola day indi da ngay fegu nag ci tooñ, da ngay wattandiku tudd awray nit ñi ak seen bon bon yi, seen bakkaar yi ak seen ñaawteef yi. Xam nga ko amuli ñaawteef amut. Kenn rek lañ waxoon ne moo amuli ñaawteef, ndax Yàllaa ko dut bàyyi muy amu ñaawteef, muy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax baddi di wax ci moom naan baddi ne man da alladi ma saa qat wa man lahu lxusna faqat. Kooku rek moom muccoon ci loolu, waaye ku dul moom fa nga am nga ay ñaawteef ak i bon bon ak yi ñuy nëbb. Tax na ba atta ci lislaam ni muy yaree, du bëgg sax nuy pugare wante ci ay fameek ay sant ak ay fuñ bokk ak ay nangam ak nangam, ndax askan woo jël neew rafet la, sooy lim maam ya dana am foo xam ne boo doon wax ay baay bu ñëwee nga teggi jaar ci yaay ya, wala booy lim yaay ya am na foo xam ne ngay teggi jaar ca baay ya. Wolof dafay léeb ni askan bu ma goj-goj la, booy ñeddi bàyyi wala nga agsi ci pas-pas. Kon nag ñëpp rek ñooy daal di yem. Lislaam noonu la bëgg ñuy di ko yaree nit ñi ba bon boni jàmbur nga noppi ca. Moo tax Yonent bi daan ñu wax naan al muminu mir'atu axi in ra'a fi ayban qawwama wal muminu axul mumin yakufu alayhi dayata wa yaxutuhu min warai. Kooku Abu Dawud moo ko génne. Nee na julit ni buñ ko yaree daal, yarul islaam dafa war a nekk mel ni mu ab seetu la ci mbokkum julitam. Xam nga seetu moo lay won li nga bëgguloon mu génn. Kon julit noonu la war a mel ci mbokkam. Boo gisee ay njuumteem ak ayibam nga jéem koo defar, lu koy lor nga jéem ko koo fegal bu fekkee nekku fa. Kon loolu ci tarbiyal islamiya la bokk, waaye bokk na ci ba tey ñu jéem a yar ndaw yi. Wax naa ci gannaaw ne waxtu wu ñuy nekk ndaw balaa ñoo dëgër, balaa ñoo mat mu kàllaf. Nga xam ne tey mu kàllaf mooy nit ku toog ba bu bindee lu bon, bu defee lu bon ñu bindal ko, bu defee lu baax ñu bindal ko. Tubaab yi naan day nekk responsable ci ay actam yépp. Kon nit ki war nañ ko jéem a jubbanti, yar ko balaa moo agsi foofu, ndax bu matee mu kàllaf fekk dégg na, xam na li ko war ak li ko nar a war, li ñu nar a teet war ko wattandiku ci xeeti bàkkaar ak ay mooy Yàlla. Moo tax xamal gune gi góor gi wala gune gu jigéen gu ndaw gi ci waxtu muy nekk ndaw moo ëpp njariñ boo bàyyee ba mu nekk mag, comme niñ ko waxee woon sànq. Éducation islamique Ab yarin la boo xam ne wax naa ne mënul teqali ko ak jàng. Tey nag ci ndaw lañ bëgg ñu tàmbali ko ci. Xam nga nit fi muy amee 4 at ba ci 15 at, xel mi dafay nàcc. Loo ko xamal da koy xam, lakk yépp mën na koo xam. Wante bu yàggee dafay dal di wàññeeku. Suñu benn bay daara, maa ne ko man de léegi ni may fàtte di damay jóg sax li ma waroon a yóbbaale ma fàtte ko. Mu ne ah doom, bopp ku ci def yu bari am yu wadd, boo ci defee yu bari am yuy wadd rek. Loolu moo tax te gune nag moom boppam bi yu bari nekk gu ci moom. Loolu moo tax dara du wadd, yépp da cay toog. Kon waxtu woowu la ñuy sonn ci gune pour yar ko. Sociologue yépp loolu la ñuy wax. Waaye waxtu mag moom boo ko jàngalee du gaaw a mokkal, bu mokkalee day gaaw a fàtte. Moo tax jàng nañ ci xadis Alxayrawaani indi na ko, nee na inna taalima shay'i fi sigari ka naqshi fi lxajar. Nee na jàngal ndaw li ci waxtu ndawam, njàng mu dëgër lay doon, day mel ni doj wu tooy nga rëdd ci bàyyi mu wow, du raafati. Waaye su magee moom boo rëddee da ngay xaw a mel ni kuy rëdd ci ndox rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xemem loo nañu jàngal gune ak yar ko teel. Dem na bay wax naan jàngal gune sax, muy alquran, muy sunna, muy yar bu rafet. Nee na loolu dana musal wayjur ya ci mbugalam yowmal qiyaam. Gis nga ni muy xemem loo nit ñi loolu. Kon yar mu ngi mel ni jëf la joo xam ne ju màgg la. Imam wax na ko léegi, wax na yar, wax teggiin. Ma ne wante yar rek lay wax, ndax boo ci indee baatu teggin, gaa yi dañu yaakaar ne su dëgg ñëwee da nga ko war a teggi, fekk nag du loolu. Teggi dëgg mooy ñàkk teggin. Dëgg moom boo ko teggee dangaa ñàkk teggin. Kon nag yarul islam moom dafay taxaw rek ci dëgg nag ak lu metti metti. Loolu moo taxoon Yonent bi waxoon ni inna taalima sigaari li kitaabillah yutfi gadab Allah. Nee na jàngal gune téere Yàlla bi day far gadab Allah. Baatab gadab nag, usuliyoona yi ak ulamaawu tawxid, luxa ji mooy dafay far merum Yàlla. Wante ma ne Yàlla nag du mer. Xam nga mer lu muy tekki? Logiquement, lu mer di tekki? Mer xeet la ci faiblesse. Nit ko am faiblesse, ku wàññeeku mooy mer. Ndax luy mer mooy dara xew na, mënoo koo faj, looloy indi mer. Waaye Yàlla, xam nga lu ne mën na ko faj, moo tax du mer de. Koo gis mu mer, lu mënul a faj a tax. Yàlla nag lu mënul faj amut, moo tax du mer. Moo tax baatab gadabu buy firi merit, ulama u tafsir ñi nga xam ne xam nañ Yàlla dañuy wax ne Yàlla du mer, ndax mer ak manki la, te Yàlla ku mat la. Algadabu min alaamati naqs, Allahu kaamilun wa munazzahun an kulli naqs, tabaraka wa taala. Moo tax ki ñu doon jàngal dañuy wax ni gadabullah, mu ne mooy sànjum Yàlla rek, am sànjam mooy am mbugalam rek. Mu ne loolu lay tekki, waaye ku toll ni Yàlla xam nga du mer. Mer ñu manqué ñi rek ñoo koy def. Éducation islamique, yarub l'islam, mu ngi tàmbali ci xamal nit ki lu Yàlla, lu Yàlla daal, ba du boole Yàlla ak lenn, waaye du ko boole ak kenn. Foofu ngay tàmbalee. Booy defar nit ki, teel koo xamal yàllug Yàlla ju àndul ak lenn.
Nga xamal bakkan bi, tàggat ko ci ragal Yàlla ak taqoo jëf joo xam ne ju yiw la. Xanaa jëfandikoo li Yàlla waxoon rek ne: qul taalaw atlu ma xarama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Yonent bi la Yàlla ne waxal nit ñi nañu ñëw nga jàngal leen li Yàlla xaraamal ci ñoom. La mu ca njëkk a tudd mooy bu leen sàkkal Yàlla nawle, ndend, moroom, bokkaale. Kooku 150 ci suratu Al An'am fa muy xaw a jeexee. Waaye yarul islam nag da ciy bokk teel a yar gune gi ci taqoo julli ca waxtu ya. Xamal ko ne julli bokk na ci mbir yi nga xam ne mënu la ñàkk. Xamal ko ne ki koy def santaane Yàlla la def, wante ci ndigalu yonent yéen nag bu leen bàyyi ñuy tëdd ci benn lal, danga leen di teqale. Gis nga boobu yar. Digal ko julli ci 7 at, 10 at ñu war ko caa dóor su bañee. Gune gu góor ak gu jigéen buñ bokk benn lal bu ñuy tëdd ak luñ mën a bokk. Moo tax mu ne waqad jaa an yu'maru bi salaati li sab'i sinin wa yudrabu alayha li ashrin wa yufarraqu baynahum fi lmadaji. Kawteef boobu yarin moo rafet, ndax dana xamal ndaw li julli teel, ay cëram dal di ko miin, waaye dana ko tàmmal sori aw ay, muy ku góor kee ku jigéen ki teel a sore ci tëdduwaay. Loolu mooy indi daw seytaane. Jaye yi am ca diggante ku jigéen ka ku góor ka te xëy na ñu bokk ndey, ñu bokk baay, wala muy doom ji jigéen wala muy wayjur wu jigéen, jay yi ci am yépp jege moo koy indi. Suñu benn sëriñ daara, magum taalibe loon, dafa reel woon, daan wax ne bu ñëwee ci kër gi daal dina gune góor yi: génn leen ci néeg jigéen ñi, génn leen ci kër gi, jëm leen ci daara ja. Am ku ne ko: waaw sëñ bi, ñii say doom, sa doom yi rek ñoo nekk fii ci biir. Mu ne waaye sa dit du xam mi. Gis nga mu ngi ko teg ci hadis bi, wa yufarraqu baynahum fi lmadaji. Bu fekkoon yéen bi waxul loolu, kon wax jooju du am cosaan ci yarin. Bokk na ci yarinu lislaam ñi yar jullit yu ndaw yi, moo xam góor lañ wala jigéen, ñu sori aw ay, dañu sori xeeti mooy Yàlla yi ak bakkaar yi. Waaye nañ leen a teel a xamal ne bakkaar sharia daf koy aaye, Yàllaa ku yonentam da koy aaye, te bakkaar dafay waral ëllëg am mbugal yowmal qiyaama gannaaw dee. Lu mel ni sàcc, te mooy jël alal joo moomut. Lu mel ni def naka su du noona, te moo di ñaawteef, moom mën naa indi wopp ci àddina, mën naa indi mbugal ci àllaaxira. Doge aw yoon, rey bakkan, tuur ay deret, lu yàqam xel ci xeet yi ñu jëfandikoo. Xam nga xel dafa bokk ci lu sell, lu sacré. Bu kenn yaakaar ne sañ nga yàq sam xel, sharia du ko nangu, yarul islam du la may nga yàq sam xel rek ne maa ko moom. Booy jàng usul dañ lay wax ne xel ma ngi bokk ci alkulliyatul xamsa. Alkulliyatul xamsa xam naa mooy li ñu tuddee ay biens communs yi ñuy moom, yu ñëpp bokk, kenn sañu koo daadaarloo wala yàq ko yow daal. Xel, sa xel mi moomuloo ko yow daal. Yàlla, wayjur ya, jege ñaale ya, wante société bi yépp ñoo bokk sa xel mi, sañuloo ko yàq. Moo tax ku dorogewu ñu jàpp ko, ku yàqum xelam ñu jàpp ko, parce que dafa yàq lu ñëpp bokk nag. Kon xel ma nga bokk ci alkulliyaat alxamsa, kenn sañu ko yàq. Amma loolu nga xam ne moo di fen, nga xam ne fen boo demee ci ñi jàng bayaan Dañu wuute lan mooy fen. Am ñu ne fen mooy xilaaful waaqia, ñu ne déedéet, fen mooy xilaaful mu'taqad. Ulamaul bayaan dañ ne fen mooy lan? Ñu ne fen kat mooy def wala wax lu wuuteeg li am, ñu ne loolu day fen la. Ñeneen ñu ne déedéet, loolu du fen. Fen mooy wax wala jëf lu bokkul ak li nga fas, li nga gëm. Lu jëkk li moom waadex la, ci daruriyaat la, ajahut lay. Fen mooy lu wuuteeg li am, loolu kenn du ko lay, ñépp koy xam. Waaye fen mooy wuuteeg wax lu wuuteeg li nga gëm, loola dafay aajo nag leeral nag. Alquran de noonu la ko gisee. Alquran dafay wax ne fen mooy wax lu wuuteeg li nga gëm. Ida jaaka almunafiquun qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhad inna almunafiqina la kadibun. Mu ne yonent yi, bu naafiq yi ñëwee ne ñoo ngi seede ne Yàlla moo la yónni, Yàlla itam mu ngi seede ne dañuy fen. Li ñuy wax di dëgg la, waaye dañuy fen ndax gëmuñu ko. Kon loolu ulamaul bayaan ne kon alkadibu huwa xilaaful mu'taqad inda baadihim. Tax na ba fen nekk na loo xam ne lu garaaw la, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam mas nañ ko wax ne ko ndax jullit dina def zina? Mu ne waaw. Ndax dana sàcc? Mu ne waaw. Lu ñu wax rek mu ne waaw. Ndax dana fen? Mu ne déedéet, ab jullit du fen. Kon loolu xam nga ne garaaw na. Naka noonu li ñuy tuddee xiyaana, muy wor wala wuruj. Waaw te na ma déet, déet te na ma ca waaw, yëpp ci xeeti wor yi la. Joxe dara ne baax na te baaxut, ak xeeti tooñaa ngi yépp. Lislaam daf ne nañu yar nit ñi ba duñ ko def, ak luy indi ak noone. Xam nga lislaam moom du bëgg rek ñu ci samp benn tableau ne fii sens bi interdit la, maanaam mbedd mi kuy dawal wata doo jublu nii, nee rek ngay jublu. Lislaam bëggul loolu rek, dafa bëgg nga defar nit ki. Ndax boo sampee tableau ne sens interdit la, aman na waa ji Sëriñ Jaw bu gisul alkaati bi rek dafay jaar, ndax kooko koy sàmm. Waaye lislaam dana na nga koy yar ba mu xam ne lu ñu tere bakkaar la, Yàlla bëgg ko, bu fa kenn nekkul it mu bàyyi ko. Kon yarin woowu la bëgg ñu ci yaree nit. Su ko defee kon danañu bàyyi xeeti kàccoor yi, danañu fegu ci jikko yi ñaaw yi. Te yarin wi nag mbokk yi, gune ya góor ya lañ ca war a yar ak ñu jigéen ña. Wante gune yu jigéen yii en général, jigéen yi jullit ñi rekk laa bëgg a wax nag. Ñoom it bu ñu jaarul ci yarub diine lislaam, xam nga am na ñu yaakaar ne jigéen du dem daaraak du jàngeek nangam nangam. Loolu nag suñu culture la. Xam nga suñu culture da ci am loo xam ne dafa juum. Xam nga léeg-léeg ñu ne jigéen jàngaaniwut, ndeyam ay sëriñam. Léeg-léeg ñu juum nag. War na jàngaani itam nag, ndax am na lu nekkul ci ndey ji te nekk ci keneen. Kon jigéen ñi war nañ leen a jàngal, yar leen ba seen jikko deferu, ba ñu nekk ñu gëm Yàlla wante ñu yiw, ba seen jikko du yàqu. Bu seen jikko yàqoo ci ñàkk leen a yar, jàngal leen, loola dana feeñ ci société bi, feeñ ci ni ñuy jëflantee ñoom ak seeni jëkkër ak famille bi ak société bi yépp nag. Jigéen bu fekkee ne jikko woowul jikkoy lislaam wala jikkoy diine, muy wala jikkoy alquran, ndax jikko ju baax mooy jikkoy alquran. Aïcha bañ ko laajee yonent bi luy jikkoom, daf ne wa kaana xuluquhu alquran, jikkoom daal mooy alquran, maanaam li mu wax di ko digle noonu la mel, li muy tere loolu la daan bàyyi.
Tax na ba jigéen itam, bu fekkee ne yaruñ ko ci jikkoy diine lislaam, loola mën na ko indil buñ ko dencee du dencu. Bu tukkee ak jëkkëram génnam réew, dal di firi, bëgg a toji àddina, tasaare ko, dal di wuti liberté, fàtte diineem lislaam, fàtte réewam, fàtte aadam, fàtte culture am, jël bu ñeneen ña. Loolu yëpp day fekk nag base ba éducation islamique da ko amuloon balaa muy ñëw. Moo tax kon diine ji di lislaam dafay melal jigéeni jullit niñ ko war a yar ba mel nii. Nee na jigéeni jullit daal dañ koy yar bee mu wattu diineem, rafetal ay jikkoom, wattu boppam, wattu jëkkëram, wattu alali jëkkëram bu fa jëkkëram nekkut. Kooka la Alquran di wax ne: fa salihatu qaanitaatun xaafizatun lil xaybi bima xafida Allah. Kooku 34 la, mu ngi ci Suratu Nisa, muy saaru jigéen. Jigéen ju mel noonu moom la Yonent bi wax ne jigéen ju yiw ji, yiw ba am diine, yiw ba wattu jëkkëram bu fi nekkut ak alalam. Yonent bi ne na kooku day moom am koom la moo xam ne kenn mësul am lu mel noonu. Mu ne waaye su melut noonu nag, mooy lu yées li nga xam ne seytaane sax day mustu ci Yàlla ci moom. Xam nga jigéen su melut ni mu war a mel ba nekk seytaane, ay pexeem ak i jëfam mooy gën a garaaw seytaane. Yi ñu doon jàngal waxoon nañu ne seytaane ba mu fexee, Yàlla def ne pexeem seytaane amul solo. Waaye jigéen ba mu fexee, Yàlla def ne pexeem lu rëy la. Inna kayda seytaan kaana daifa. Waaye jigéen, inna kayda kunna azim. Gis nga Yàlla ni mu waxee mbir moomale. Tax na ba kooku ku ko bëgg a yar fokk daa fa yàgg, waaye daa ca sonn. Boo ci yàggul sonnoo ca, dana nekk kàccoor. Société bi nag bu islam bi duñu soxla ku mel noonu. Mbokk yi, mbokk yu gëm Yàlla yi, jigéen yi, ñàkk am yarul islaam ak yarul diine moo tax ñuy dégg ak di gis ay wuute yu bari yuy gaar diggante jigéen ak borom këram. Léeg-léeg mu àgg ci dayo boo xam ne dafay ñaaw lool, ba kenn ka dàq kenn ka, kenn ka génne kenn ka, kenn ka mbugal kenn ka. Mën naa indi ak teqalikoo ci anam goo xam ne lislaam gërëmu ko, jikko ju rafet du ko gërëm. Te dara indiwu ko lu mooy ñàkk am yarub lislaam. Ñàkk am yarub lislaam moo indi yaram mu neen yeeg, ñàkk jub geeg, yére yu xat yeeg, yu yarax yeeg, yu transparence yeeg, yooyu yëpp lislaam bëggu ko, bëggut ñu yar jigéeni jullit ci loolu. Diine lislaam bëgg lool. Mbokk yi, jigéen ñi, jigéeni jullit yi nga xam ne yar nañ ko yarul islaam boo xam ne bu wér la, jooju jigéen fokk mu nangu li lislaam di jàngale, ne dafa war a nangoo nekk jigéen. Su nekkee ci kër gi, kaddu kër gi mu bàyyeeku ku góor kii. Yarul islaam loolu rekk la wax. Yañ lay indil naan avancement ak émancipation de la femme ak dañuy wax rek, Yàlla mi bind nit ni mu wax ne ni lañ ko war a deferee, boo ko jàddee rek du baaxati. Kër ku góor a koy yore, ci loxoom rek lay nekk, ndax mooy ut fi ñuy dëkk, mooy ut lu ñuy dundee, mooy ut lu ñuy woddoo, mooy toppatoo li ñuy fajee. Bu ñu juboo mooy joxe can, mooy joxe mayam gu jëkk. Doom ji sax bu juddoo aw santam lay yore. Kon kooku mooy borom kër gi. Feek nanguwul ko nag, Bàyyi nañu éducation islamique. Bu yaakaar dañu war a yem wala ñu tolloo, kon yarul islam du loolu. Ndax Alquran: arrijalu qawwamuuna ala nisa bima faddala Allahu baadahum ala baad. Aaya 34 ci saaru jigéen ba tey. Jigéen ñu gëm Yàlla yi, lislaam dafa leen sant julli ak koor ak génne asaka. Daa gis nag sëriñ bu sant Jaw ak sëriñ bu sant Sekk yi naan la: ah, jigéen de moom bu toppee jëkkëram rek jarut muy julli, bu jëkkëram jullee nag dañ lay nax rek. Bu jëkkër baaxee di julli, di woor, di topp Yàlla, yow doo topp Yàlla, xanaa topp jëkkër daal. Yowmal qiyaam mu dem aljanna am xuurul ayni yi, nga dem safara rek. Loolu Alquran indil nañu ko. Safaan bi it noonu la kat. Bu ndaw si baaxee itam di jaamu Yàlla, góor gi daal di dëng, ma nga ca ñoll wa, ma ngay wëndeelu ci ñeneen jigéen ña, ma ngay taxawaalu. Booy it nag jabar ji du ko sowe, yowmal qiyaamati jabar ja daal di dem aljanna, mu dem safara rek. Alquran moo ñu indil ñaari léeb yépp. Wa daraba Allahu mathalan. Seetal Firawna ak li muy kàccoor yépp, jabaram Asiyatu bintu Mazaahim, ni ko Alquran taggee bee mu naan: rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najini min Firawna wa amali ila axiri. Waaye seetal yonent Yàlla Luut ak yonent Yàlla Noox, seen jabar ya, seen jëkkër yi ay yonent lañ yu mag, waaye terewul Alquran ne ña nga safara. Kon jëkkër ju baax te baaxoo, xam nga du la jox dara. Moom kay da ngay topp Yàlla ba pare topp jëkkër ji dem aljana, waaye boo toppee jëkkër ji topp Yàlla doo dem fenn. Islam du yaree noonu. Wala Alquran di ñu wax naan: imraata nuuxin wa imraata luutin kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma falan yugniya anhuma min Allahi shay'an. Ba ñu dee, fa qiila udxula nnaara maa daaxilin. Mbokk yi jullit ñi, doomu aadama mi Yàlla bind muy mbindeef mu yéemu lool. Yàlla bind ko ne mooy sama xalifa ci suuf si. Ki ñu doon jàngal ne na xalifa nag, bu ko Yàlla waxee, xam nga Yàlla daf ne def naa nit mu nekk sama xalifa. Ki ñu doon jàngal ne bu Yàlla ne xalifa nag, bul yaakaar ne xalifa day mel ni ki muy xalifa wu. Mu ne xalifa du dara, magal ci sa kër baay rek, boo xamul dara it yow la. Nit ku ne yaay xalifa sa kër baay boo fa magee. Kon du mbir mu am solo. Du taxit nga mel ni ki ngay xalifa wu de, ndax Yàllaa ngi nii ne doomu aadama mooy sama xalifa, ndax mel na ni Yàlla? Du ni mel demet. Loolu da nga ciy déggee rek, daf la koy jàngal rek. Ki Yàlla ne mooy sama xalifa nag ci kaw suuf, su nanguwul waxu Yàlla, jëlu ko benn considération, kon xamal ne gëm Yàlla manqué na wala lu ñàkk la. Feek jigéen ju julit du nangu ne góor mooy borom kër gi, feek loola jigéeni julit nanguwu ko, xamal ne seen gëm Yàlla manqué na. Loolu moo taxoon ñu jàng ci gannaaw arrijaalu qawwaamuuna ala nisa. Feek jigéen wala góor ci boppam sax, ci ñoom ku ci gëm wala nga fas ne góor ak jigéen dañoo yem, kon lislaam ni muy yareek ni muy jàngalee wuute na ak yow li nga gëm ak li ngay wax. Góor ak jigéen yemuñu. Xaw ma taxut ma wax ne góor a gën de, dama ne yemuñu rek. Xam nga yemuñu du tekki ne gënal nga kenn ak kenn, dañoo yemul rek. Waxoon naa gaa ñi ne bascule bi peese ñambi ak bi peese or, bu ci dàq peese, kuy tontu? Kenn mënu ko tontu di, waaye yemuñu rek. Kon nag yemuñu du tekki ne kenn gën. Yàlla indiwul fenn ne góor gee gën wala jigéen jee gën, daf ne rek yemuñu. Kon nag ki ko bëgg a yemale, yarul islaam ak lay wax ne kon jàdd nga li téere bi rëddoon, yemuñu. Walaysa dakaru kal unsa. Ah, góor ni mu mel jigéen melut ni kat. Aaya jooju 36 li ci Alu Imran. Amaa ci jëf nag, Ci jaamu Yàlla, ci jëf ji yiw, ci ragal Yàlla, góor ak jigéen ñooy yem foofu. Maanaam ku ci def rek ñu fay la, ku sàggan itam ñu mbugal la. Wa man amila salihan min dakkarin aw unta wa huwa muminun fa ulaika yadxuluna aljanna. Ay 40 la, mu ngi ci suratu Gaafiri. Mbokk yi, kon jëf yi ñaaw yi ak li nga xam ne mooy toggoo ay bakkaar ak ñaawteef ak ñaaw ak jikko gi ak jëf joo xam ne ju jekk di la ci diine ak ci humanité, islam dafa gis ne nañ yar nit ñi ba ñu war a mën a bàyyi loolu. Mbokk yi góor yi, mbokk yi jigéen yi, ñu xam ne lislaam nekkul diine ju des gannaaw wala ju tardé, nekkul diine ju tardé bee di àtte ne jigéen nañ ko tëj ci benn béréb du fa jógati, na romain yi doon def bu yàgg, wala waa grec di ko def bu yàgg, wala arab daan ko def bu yàgg, ba xaafis Ibrahima naan leen: laysat nisaaukum xulan wa jawahiran xawfa diyaa'i tusaanu fi l axqaaqi. Bu leen yaakaar ne jigéen ñi wurus lañu wala xaalis ñu leen di tëj ci ay waxande. Kon l'islam du diine ju tardé juy wax loolu, wante du waxit ne jigéen du liggéey, du waxit ne du génn. L'islam li mu wax rek mooy nañ ko yar ba bu génnee du fàtte ne moom jigéeni jullit la. Du ko fàtte ci colom, du ko fàtte ci doxiinam, du ko fàtte ci waxiinam, du ko fàtte ci ñi muy dajeek ak ñi muy liggéeyal. Du fàtte mukk ne jigéen la, jigéeni jàmbur la. Jigéeni jàmbur la mooy jigéeni jëkkëram la wala jigéeni baayam ak ndeyam mi ko jur la bu amagul, waaye jigéeni jàmbur rekk la. Jigéen ñi gëm Yàlla daanañu génn bu yàgg ànd ak góor ñi. Jigéen yàgg naa génn di jaay ak jënd. Jigéen ci lislaam daana génn sax di dem guerre, xeex, jihaar. Boo doon jël misaal yonent Yàlla Shuayb mu dëkkoon Sham ci Palestine. Shuayb bu mu màggatee amul lu mooy ñaari doom yu jigéen. Nu mu def? Bàyyi ñaari doom yu jigéen yi ñuy sàmmi gàtt yi ci àll bi. Kon génn ak jigéen ngir liggéey ak sonn, bu amee cause, muy sabab, muy illa, islam du ko bañ, mësu ko bañ nag. Te loolu bi ñu Alquran di nettali ñaari doomu Shuayb yi jigéen yi di sàmm, di gaarlu wante ak ndogmente yeeg rabi àll yi, di dajeeg sàmm yu góor yi ci àll bi, te terewul musuñu fàtte ni jigéen lañ. Te Alquran moo ñu ko nettali: walamma warada maa Madyan wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun wa wajada min dunihim imraatayni tazuudaan qaala ma xatbukuma qaalataa laa nasqi xatta yusdara riaa wa abuna cheikhun kabir. Kon lan mooy illa ci ay jigéen di liggéey bay sàmm ci àll bi? Mooy wa abuna cheikhun kabir. Kon maadaama hunaka illa, maadaamat hunaka illa, fa ala almarati an tashtagila wa an taamala wa an taxruja. Feeg am na cause rek, jigéen lislaam mosu ko tëj ne du def dara. Loolu ay 23 la, mu ngi ci Suratul Qasas. Xadijatu bintu Xuwaylid mu ëppoon alal ci Makka. Ci lan la ko amee? Jaay ak jënd, yaxantu. Dana employé sax ay góor. Xataa yonent bi balaa am ko takk, bokkoon na ci ay employé, mu koy jox muy jaay jënd, mu di ko fay ci bénéfice bi. Aïcha daana liggéey ci jàngale, waaye daana jihaar. Fatima itam daana gàddu mbuusi ndox ci gannaawam gi, toppa ñay xare ca xareb Uhud ak yeneen ya. Ku mar mu may la nga naan, ku daanu mu sotti ko ndox. Kon jigéen yàgg na di yëngatu, waaye mosuñoo fàtte nag ni jigéen lañ. Kon loolu la ci lislaam wax, wante noonu lay yare itam. Xam nga lislaam lim bëgg ñu yar ko jigéen moo di ne génn gu amul illa, yaramu neen waandul ak koddaay.
Gaaral saw yaram mbedd mi, bañ a nangu ñu denc ko, bëgg liberté rek moom boppam, béréb néegam, ber daaraam, fu ko neex mu jëm, dal di am liberté am, mais ni marchandise mu ñuy jaay. Loolu yépp lislaam daf ne nañu yar jigéeni jullit ba du nangu loolu. Gis nga yooyu àddina ak seytaane ak li ñuy tuddee matériel muy am-am moo ñu ci yóbbu. Gis nga bakkan ak seytaan ñooy indi bànneex, te boo toppee bànneexu bakkan dal di alku. Moo tax ki ñu doon jàngal daana wax lu mel noonu, daana wax ne bakkan ak seytaane ñooy xiir nit ki mu bëgg alal bee di ko dugal ci yoo xam ne leerut, te loolu yépp ñàkk jaar ci yaru lislaam moo ko indi. Góor gu nekk war na yaru, wala boog bu magee baa moom xel mu jéem a yar boppam ba jikkoom rafet. Waaye góor gu nekk it war na yar boppam, wala fekk yaroon nañ ko bu amee soxna mu mën a dund ak moom ci jàmm, yenal ko ab dund, yenal ko ab dëkkuwaay, muñ ay benk ñinkeem, muñ diisaay gi ak i doomam. Li wóor nag moo di ne daanaa ko wax, am na ay góor yu bari yoo xam ne du ñuy jëkkër nag. Mu fi góor ñu bari ay góor dong lañ, waaye du ñuy jëkkër. Góor gu ñaaw jikko, góor gu nay du joxe, góor ak doxkat kuy wëndeelu di rëbb jigéen ñeneen ñi ca mbedd ya, góor gi xamul dara ci diineem, góor gu yaruwut du yaraate, góor gu mën a mer mën a xuloo, ab dóoraatekat ci la dul benn sabab bu ñu xam. Kooka nag moom ak góor la waaye nekkul jëkkër. Bokk na ci yarini lislaam nañu yar ndaw yi, waaye yarale suñu bopp ci dëggu, dëggu ci wax, wante wattu suñu làmmiñ ci lépp loo xam ne ak kaccoor la ak i neen, ak lépp loo xam ne suñ ni melee day tax ñu mën ñoo lim ci naafeq yi. Am na aw melokaan woo xam ne soo ni mel rek da ngay daal di bokk ci naafeq yi. Naafeq nag moo xam nga safara rek la jëm. Innal munafiqina fi darkil asfali min an naar. Fi gën a suufee gën a tàng ci safara fa la naafeq yi nekk. Naafeq nag pour firi ko lu simple la, mooy di feeñal ak baax gu nekkul ci yow, ak di feeñal gëm Yàlla gu nekkul ci yow, ak di gëm-gëm lu loo gëmul, ak yépp yu mel noonu. Waaye yonent bi nag dafa wax kan mooy naafeq. Daf ne ñeenti jikko kum nekk ci yow naafeq bu set wécc ak naafeq nga, feeg bàyyiwoo ko. Mu ne waaye ku ci yore benn nag am nga benn jikkoy naafeq ba ba nga koy bàyyee. Mu ne ida utumina xaana wa ida xaddasa kadaba wa ida ahada gadara wa ida xasama fajara. Muttafaqun alayh. Koo xam ne soo ko dénkee booy dëdd rek mu ne Yàlla ñëw na, dal di koy jëfandikoo, boo ñëwee mu ne ah mbir mi kat doo ci mën a jot tey. Ida utumina xaana, boo ko dénkee secret ne bu ko kenn yëg, bu ko wax kenn, moom mu dégg ci ne bu ko wax kenn, wax ko ñu bari. Soo waxtaanee ak moom lam lay wax moom ay fen lay doon, du am. Loo fasanteeg moom kóolëre mu war la ca, ëllëg nañ tase waxtu sàngam, boo ñëwee doo ko gis, te foo xuloog moom mu saaga la. Lii de la Yonent bi wax: ida utumina xaana wa ida xaddasa kadaba wa ida ahada xadara wa ida xasama fajara. Mu ne ñeenti jikko ngoog, ku leen am naafeq bu set wecc nga, raxoo dara ci njulit. Muttafaqun alayh. Loolu moo tax gis nga lislaam ni muy yaree nit ñi pour ñëw mel ni Islaam a ngi yar jullit ñi, rawatina ndaw yi. Dafa bëgg ñu yar leen ci nañu wattandiku seede ay nar, ay kàcci. Nar loo xam ne amul nga di ko seede. Loolu nag mu ngi bëri ci jamono ji. Booy liggéey tribunal, nga gis ku ñëw ne day wut kayit juddu, ñu ne wutal ay seede, nga génn koo gis ci mbedd mi rek, ku ne nga jox ko 200 mu ñëw. Loolu mooy seede ay fen. Yow ki ngay seede xamoo ci moom dara. Loolu nag benn misaal bu tuuti rek la, waaye dafa bari. Naka noonu dëngee ay wayjur yii, Yonent baa ngi leen konti ci bakkaar yi gën a màgg. Dafa am bakkaar yu ndaw, yu mag, yu gën a mag. Seede ay fen ak dënge ay wayjur nag ci yi gën a mag la bokk. Anas dafa wax ne Yonent bi daf ne woon, Abu Bakrata daf ne Yonent bi da waxoon ne: "Ala unabbiukum bi akbaril kabairi? Qulna bala ya rasulallah. Qaal: al ishraaku billah wa uquqi alwalidain. Qaal: wa kaana muttaki'an fa qaama wa jalasa fa qaal: ala wa qawlu zuur. Fama zaala yukarriruha xatta qulna laytahu sakat. Muttafaqun alayh. Abu Bakrata nee na Yonent bi def nañu: xanaa du ngeen ñëw ma wax leen bàkkaar yi ci gën a rëy? Ñu ne: aha kay, yow mi Yàlla yónni. Mu ne mooy sàkkal Yàlla morom. Gis nga, sàkkal Yàlla morom, dara gënu koo garaaw. Fu ñu tudd bàkkaar moo cay jiitu. Te nag xeet yi ñuy sàkkale Yàlla morom dafa bari. Ñun dañ ko woyefal ba yaakaar ne du dara, te Yàlla dem na ba ne duma ko bale nag. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bih. Te ñun dafa nekk ci suñu làmmiñ, nekk ci suñu jëf. Xanaa rek Yàlla comme ku bëri yërmande la, amaan na mu tëq ci làmmiñ wi, fekk làmmiñ wi ko wax, xol bi gëmu ko. Ñun ku ciy géñ sax du géñati ci Yàlla. Moo na Yonent bi nee na woon day: man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Imaamu Tirmisi dafa génne ne Yonent bi def ne: man xalafa bi gayrillahi faqad kafar. Xam nga ngiñ lan lay tekki ci usul? Ngiñ mooy lan? Mooy lu la warutoon nga waral ko sa bopp, ndax dangaa tudd turu ku màgg ki muy Yàlla. Billahi danaa def, billahi duma def. Def yi warut la woon, ñàkk def gi warut la woon, waaye yaa ko waral sa bopp. Usul ne alxilfu huwa aw alqasamu ilzaamu al insani ala nafsihi ma la yalzam bi sababi ismillah. Loolu moo di xilfu, noonu la ko usul di firi. Loolu nag ci Yàlla rek lañ koy def. Moo tax Yonent bi njëkk wax ne li gën a màgg ci bàkkaar yi mooy sàkkal Yàlla morom. Waa ji nee na sama mbokku Ndar ma, xale yi dañuy def attaaya, dal di ko jox kaas bi, mu bëgg koo nangu rek, kaas bi rëcc ko rek, mu daal di ne yaa diw, am ku mu woo, kaas ba daanu ca dàll wa, tojul. Morom mi ne ko yaa dàll nga waroon a wax de, dàll wee ko teree toj, daloon ci suuf rek dafay toj. Ak yi demee ni ki noonu rek. Ba mu waxee loolu ba sottal nag, dal di ne ak dëngee say way jur. Ba ko Yonent bi wax, mu ngi soonu tëdd. Mu dal di ne bërët toog nag, dal di ne eey, ak seede ay fen, ak seede ay fen, di ko wax, di ko wax, ba ñun ñëpp ñu naan waay waay, ñoo ngi ngéeju, waay waay, bu noppi woon nag, mu door a noppi. Kon loolu war nañ ci yar doomu aadama ba mu di ko wattandiku. Ñu yar, wax naa ñu yar ku góor kii ba mu mën a nekk jëkkër, waaye ñu yar ku jigéen kii ba mu mën a nekk soxna. Jigéen ñu bari nag ñoom it duñu soxna, waaye ay jabar rekk lañ.
Wala ay soxla, imaam ne wala ay soxla bokk na. Mbokk yi góor yi, mbokk yi jigéen yi, bu dara manqué ci yarab ku jigéen kii ba mu tàmbali di toggoo lenn ci ay xeeti muy Yàlla, ba diggante moo ki muy dencanteeg ab wuute am ca, dañu war a topp ni lislaam rëdd ne nañ ni jaar, mooy waar ko, jubbante ko ci diine, tong ko ca néeg ba, wala boog, wala dóor ko boog dóor yoo xam ne du génne deret te du damm ab yax. Moo tax benn wax ka doon wax naan dóor jigéen lislaam da koy, lislaam waxu koog, ma ne alquran de moo ko tudd nag, baatab darb moom ci alquran la. Te it bu naagsee ci aaya ji da nga xam ne moo ko wax. Islam boo gisee muy def loolu, jëpp góor goo xam ne soo meree mënuloo xuloo, mënuloo xeex, mënoo dóor, kooku su meree rek wëcc lay def, te wëcc gën a bon, ndax mer mi foog mu am lu koy dindi. Benn mu mer wax ndaw si ne ko baal ma, dal di noppi mu bay, waaye mu tontu ko defal duma def, bul dem danaa dem, noppil danaa noppi, am pes rek moo cay topp nag. Bu loolu am rek wëcc cay topp. Moo tax alquran noonu la ko waxee: wallaati taxaafuuna nushuzahunna faiduhunna wahjuruhunna fi lmadaajici wadribuhunna. Loolu yoxu alquran la. Bu ñaawee jikko daal, waar leen ko, bu waar di jëriñ. Jëriñut, tong ko, bu looluy jëriñ. Mu ne bu jëriñut, mu ne dóor ko. Wante alquran ne loo ca def mu bàyyi, bul àgg ca beneen étape ba. Étape boo àgseeg moom, waar nga ko mu ba, bul àgg ci tong. Waar nga ko bàyyiwul, nga tong ko mu ba, bul àgg ci dóor, ndax mooy étape bu mujj bi. Moo tax mu ne fa in ataanakum fala tabgu alayhinna sabilan inna Allaha kaana aliyan kabiran. Kon nii la lislaam wax ne nañ ni yaree. Kon yaru lislaam, xam nga ne kon wuute na ak yaru jamono ji tey. Nit ñi tey, rawaate na réew mu mel ni mi ñu nekk nii, lu doy waar la. Société boo xam ne ñett rekk fay buur, kenn du laal: jigéen, gune, xaj. Jigéen, gune, xaj, kenn du laal, kenn du jubbanti. Ñu yaakaar ne lislaam noonu lay yare. Déedéet, lislaam du nangu loolu di. Jigéen ak gune, xaj daal ñoo nekk ci kaw lépp rek, kenn du laal, kenn du jege, doo jubbanti, doo laal. Moo tax it dëng dee dal di yokk rek nag, doo yedd, doo laal. Loolu moo tax nga gisee am ñuy dund ak jigéen ñi, daanaka ci xuru jahannama la ñuy nekk. Xuloo baag, defante baag, mbir ma tàng jër, fitna dal di ñëw, mbëggeel ga dàqu, ku ne wan sa morom gannaaw. Su ko defee, fan la ñuy mujj? Ku ne da ngay jeng jëm ci geneen xeetu mooy Yàlla ca ñeneen ña, te bàyyi ki la daganoon. Lu foofu la ñuy mujj. Yarul islam moom du loolu, waaye ak lu mën a am, góor ñi, jigéen ñi, bu ñu sàgganee yarinu lislaam, wala ñu réere ko, wala ñu daan juum, waxtu wuñ demee ba am ku ñu jàjj ba delloo si ñu ci dëgg, waaye nañ tuub ti dellu gannaaw. Tuub kat occasion la bu baax, waaye bunte la bu ñu ubbi itam ngir laabal nit ki ci ay bakkaar ak dugal ko ci yërmande Yàlla. Charte tuub nag bokkul ak ni ko wolof di defe. Wolof moom buy tuub day jënd guro wala wut xaalis ñëw sukka jox la. Loolu du tuub de. Tuub moom ak joxe jotewuñ dara. Tuub moom boo demoon ci Laxdari yu daf ne wa shurutu tawbati annadamu ala ma faata wa niyatu ala an la yacuuda Ila danbin fi ma baqiya min umrihi wa an yatruka almaasiyata fi saatiha in kaana mutalabisan biha. Kon sarti tuub ñett rek la: buddeeku ci mooy Yàlla gi nga xam ne moo tax ngay tuub, réccu li nga doon def te du noona te mu diw ñaawteef, waaye nga am dogu gu mat sëkk ne doo ca dellu mukk nag. Kon njumte xëy na mën naa mënula ñàkk ci nit léeg-léeg, waaye wéy ca nag ba boo gisee dëgg doo dellu si, doo tuub nag, loola nag moom moo di dëng. Nit ki nag bu tuubee, Yàlla digal dël na ko jégal ko gépp xeeti mooy Yàlla wala ndëngatee goo xam ne ñàkk yarul islaam moo ko def ci nit, fokk mu war ko tuub dellu gannaaw. Su boobaa Yàlla génnee ko ca loola. Waaye ndëngate goo xam ne xaqu doomu aadama nga gàddu nag, loola nag kooka rek moo la koy baal. Ah, wala boog xam nga Yàlla buur bu baax la, dina am na ay jaamam yoo xam ne bu ñu amee xaqi jàmbur yawmal qiyaamati, moom dafay tibb ca moom Yàlla la mu am te du jeex, fayal kooka xàq yooya. Loola nag Yàlla mooy xam ki mu gërëm ba mel noonu. Taxoon al Alawi ne na woon: wa tabiaatu min xazaini al majid adaauha.